Ñu dem RFM fekk fa Babacar Fall ak ganam Néné Fatoumata Tall, moom mooy coordonnateur bu APR foofee ca Guédiawaye. Ñu daal di koy investir ci liste départementale bu coalition bi nga xamante moom moo fa nekk, Jàmm ak Njëriñ. Ñu dem après dellusiwaat ci plateau bi.
Yu rajo Futurs Médias, bala may tontu ci laaj bi, nga may ma rek ma incliné wu devant la mémoire de notre frère Mouhamadou Moustapha Ba, ancien ministre des Finances, nga xam ni Yàlla da ko moom ci fan yi ñu génn. Mu nekkoon koo xamante ni ku sori la ci ñun, ndax liggéeyal na réewam d'abord, mais également dañu liggéeyandoo ak moom. Mu nekk nit ku am compétence, ku am ay valeur, koo xamante ni ku liggéeyal réewam la, mais ku ñu jàppale ci suñu mission yi nga xamante ni président Macky Sall dénkoon nañu ko. Loolu nag, bu ko Yàlla dogalee, dañ koy ñaanal, di ko jaale askanu Sénégal, di ko jaale ay mbokkam, mais également jaale ko président Macky Sall mi nga xamante ni amoon na ci moom confiance bu rëy, mu liggéeyal ko liggéey bu rëy tamit. Moustapha nit ku am valeur la woon, nit ku ñu jàppale ci suñu ay mission. Defe naa ni ku fi am bilan wala nga am fi réalisation yoo xamante ni yu ñu mën a teg loxo la, Moustapha Ba joué na ci rôle bu am importance. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, di ko jaale Sénégal yëpp, waaye di ko jaale soxnaam, suñu sœur Yacine, ak képp kuy njabootam.
Moom néewam dina yegg si xëy na ëllëg, levée du corps dimanche. Ñu sol ko ci Nioro du Rip. Waaye li ngay wax ni Ousmane Sonko gisul wul noonu de, nee na li ñuy tagg Moustapha Ba naan meilleur ministre des Finances ay sóob la.
Waaw, Moustapha Ba de, defe naa ni compétence am ak mënam du lu ñuy laam-laame, ak générosité ci liggéeyam, ndax à chaque fois bu nit ñi neree woon indi jiixi jaaxa ci ay chiffres ak ci finance publique yi, daan na monter au créneau, génn wax ak Sénégalais yi, wax boo xamante ni dañ koy mën a dégg. Moustapha, émission bu ñu ko invité woon mu dem. Donc kooku defe naa ni moom au moins prouvé na, dem na bàyyi fi. Mais ki nga xamante ni mi ngi koy xëpp suuf ci kawam di wax naka sudul noonu, moom boobu ba tey jox nañ ko lenge yi, ñi ngi xaar mu prouvé, prouvé wul. Donc Moustapha Ba moom def na bàyyi fi. Leneen ak leneen accusation nag dañ koy bàyyee conscience am, ndax defe naa gor kenn du ko tuumaal, gor moomul tuuma. Du ma sori ci wax ji, mais Sénégalais yi defe naa commentel nañ seen bopp accusation yooyu ak lii jikko Moustapha Ba ak lii jikko ki nga xamante ni moo ko dénkoon responsabilité yooyu. Commentaire wala xasu Ousmane Sonko dañ koy bàyyi ak conscience am.
Ñu dellu ci laaj bu njëkk bi, mooy immigration clandestine bi nekk ci langue politique bi di transhumance bi. Ñiy jóge APR di jàppale ji Sonko moom ak Pastef bari na lool. Adji Mergane Kanouté moo ci mujj, moom mi nekkoon ci assemblée bi weesu vice présidente groupe Benno.
Waaw Babacar, defe naa expression bi nga utiliser sax kiiwul ci, nekkul bu méngoo ak moom. Transhumance, boo duggee ci dictionnaire bi, dañ naan la migration périodique du bétail. Donc du yëfu nit, bétail nañ ko tëkkaleel, du yëfu nit. Jàpp naa ni nit buy dem ak xelam warul mën a am jikko transhumant. Politique ay valeur la, politique ngëm-ngëm la, politique loo xamante ni la boo ko defee normalement sax mën nga ci mën a jaamu Yàlla, ndax nag mën nga ci dimbali sa askan, mën nga ci porter sa voix wu askan, mën nga ci def lépp. Waaye nag dafa am loo xamante ni nit da nga koy bàyyeek xelam, bu seen xel foofu la toll. Jàpp naa ni ngor, maa ngi gis léegi bi may ñëw Serigne Abdou Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma mu ngi def statut ni di rappeler ay propos Gaynde Fatma yu mu daan wax naan ngor ak ni mu neexee, ku ko am doo ko jaay. Man loolu laa gëm, ngor ku ko am rek doo ko jaay. Buñ naan diw jaay nga ngorom, leneen la jaay, fekk na ngor amu fa woon. Kon nag transhumance, man jàpp naa ne du yëfu nit, nit waru ko def, yëfu bétail la. Donc ku ko def tamit dañ lay bàyyeeg sa xel. Ñun nag Alliance pour la République, ñi nga xamante ni dañ fi nekkoon ñu perte, Yàlla li Abdou Mbow wax keroog, Yàlla mën na dogal bu ñu demee ñu gañewaat, ndax nag la plupart d'entre eux dañ ñu fekk ñu xeex suñu pouvoir ba jot ko, ñu ñëw buuxante toog ni faax occuper poste yi, Lu nekk ñu am ko ci nguur, tey pouvoir bi jeex, ñu ne randu nañ, bertuñu jikko ak borom pax, waaye nag daagu fañ la nobee, ndax ñi nga xamante ni moom nañ dem fekk ji, ñooñu dégg nañ leen. Ki nga xamante ni mooy njiitu parti boobu mu ne la woon fa yaay toogoon ba ñuy ba ñu perte, ba ñu gagné élection yi, des fa. Waaye loolu jom moo koy may.
Loolu changé na kàddu de, moom Ousmane Sonko nee na ñëw leen, waaye na seen loxo set.
Waaw, Sénégal moom xam nga nag li fi araamoon yëpp tuubal nañ ko. Li fi doonoon meddi yëpp defar nañ ko ba mu nice, mu doon xar bu ñu rayee ci norme yi nga xamante ni moom la diine sàkku. Kon nag dara bettuñu ci loolu. Waaye nag fàtte xaju fi, 6 mois, 7 mois kese la. Bërki Dembo Njaay lañ fi waxoon yu baree bari, mais wax yooyu yëpp tey dañoo gis ni dañ ko tuubalaat ba mu rafet ko, defal ko ba mu nice, mais ñu bàyyi leen ak Sénégalais ñu toog di leen seetaan, bàyyi leen ñu juger.
Mais yéen, bu seen parti tasee, ku nekk jaar fii, ku nekk dem fële, ñoom est-ce que aussi amuñu sañ-sañ dem fu leen neex?
Non, parti bi lu ko tas?
Ah, àndu leen ci élection yi ah.
Ñan ànduñu?
Yéen a ngi nii, par exemple, je donne votre exemple. Yéen a ngi ci coalition nu mu tuddati, Jàmm ak Njëriñ. APR dem ànd ak Parti démocratique sénégalais. Am na yeneen responsable ya nga xamante ne dañoo ber seen daara.
Waaw, mais loolu bon, transition la pour ñu dugg ci sujet boobu wala ñi ngi fële ba tey. Man jàpp naa ni démocratie nañ nekk. Loolu ça a toujours existé dans les partis politiques. Même quand on était au pouvoir, bi ñu nekk ci nguur gi, dañ daan def liste, ñeneen taxaw ni ñoom tamit dañuy def seen liste parallèle sax. Il y a des gens qui ont eu à défier l'autorité du président Macky Sall. Kon tey bu fekkee ni lii am na aussi, noonu nañ koy jàppee. Ku ci nekk yaa xam la dal sa xel nga def ko, mais APR tasul, suñu parti demul bay tas. Tey nañu gën a taxaw, tey nañu gën a kii, te incha Allah résultat élection yi dina ko wane.
Kon bu ñu jógee ci élection yi, ngeen delluwaat ca parti ba.
Delluwaat fan?
Parti ba.
Ñan ñooy delluwaat?
Yéen ñi nekk ci Jàmm ak Njëriñ. Parce que Amadou Ba déjà moom mën nañoo jàpp ne ber na daaram ak nouvelle responsabilité.
Non, mais Jàmm ak Njëriñ. Ça me permet, dama bëgg nga may ma benn une minute rek ma expliquer. Jàmm ak Njëriñ déjà du parti, coalition la. Coalition la boo xamante ni nii dafa regrouper d'autres partis, plusieurs partis politiques. Ñun li ñu dugal ci Jàmm ak Njëriñ, suñu parti moo ñu dugal ci biir Jàmm ak Njëriñ. Ñun Alliance pour la République dañoo dem ak coalition ñu mel ni PDS, Rewmi, le bloc libéral quoi, en gros. Ñooñu nañu demal coalition. Ci biir coalition ñu créer ay intercoalition, ñu créer intercoalition ak Sàmm Sa Kàddu par exemple à Dakar, créer intercoalition ak Jàmm ak Njëriñ à Guédiawaye. Loolu moo ma dugal ci ay liste Jàmm ak Njëriñ. D'abord damay signaler ni Néné Fatoumata Tall n'était pas candidate. En tant que coordonnateur de l'APR à Guédiawaye, dañ ma consulter, laaj ma élection législative yi lan moo ci sama xalaat, lan laa doon proposer. Je me suis concertée avec mes camarades, man yi man du ma proposer sama bopp, dañuy jël tànn ñeneen ñoo xamante ni ñoo ñuy représenter, ñu defal parti bi proposition ba ñu accepté woon ko au départ. Ñu dem ba ci biir, ñu am problème combinaison avec l'intercoalition. Ñu ñëwaat, ñu ne ñu léegi finalement APR Guédiawaye, Takku Wallu Guédiawaye dafay dem moom kese. On m'a demandé de revenir dans le département pour porter la liste, nekk tête de liste départementale. Booba combinaison boobu man la woon ak sama camarade Abdou Khafour Touré. Léegi ñu d'accord ci loolu, ma joxe sama dossier, ñu dugal ma ci liste départementale bi. Mënoon naa def nag comme sama morom yu bari, dem buuxante ji liste nationale, ndax nag bu dee envergure bi am naa ko, bu dee vécu bi am naa ko, mais dañ maa wax liste départementale, ma dem fa toogi, dem liggéey ji. Mais à notre grande surprise, dañu xëy ndekete dans les négociations on s'est retrouvé avec Jàmm ak Njariñ. Donc je me retrouve avec Aliou Sall sur une même liste de la coalition Jàmm ak Njariñ. Takku Wallu n'a pas de liste à Guédiawaye. Bu ñu toogee nag ba quelque sax laay wax, parce que nag l'APR dans sa totalité, man maay coordonnateur bi, les cinq coordonnateurs, les cinq coordonnatrices, ñëpp ñi ngi ci coalition Jàmm ak Njariñ. Bu ñu toogee ba ñeneen ni deux de nos camarades ni ñoom dañuy voter la liste nationale, mais loolu seen choix la. Mais dama jàpp ni bu ñu demee coalition ak Jàmm ak Njariñ, am fa investi.
On a la possibilité d'avoir au moins un député pour le compte de notre coalition Takku Wallu, mais pour le compte de l'APR. Defe naa ni war nañu mën a voter liste départementale boobu, d'autant plus que démb dégg nga ñu ne à Bakel par exemple, Takku Wallu, ñun waa APR ak waa PDS ak ñooñu ñi ngi voter la liste Jàmm ak Njariñ. À Tivaouane, Takku Wallu ma ngay voter la liste Jàmm ak Njariñ, alors que foofu amuñu fa benn investi. À Guédiawaye, on a investi Néné Tall, coordinateur de l'APR, sous la bannière de Jàmm ak Njariñ. Initialement du lu ñuy dabaatu, du lu ñu négocier entre temps.
Mooy Géejawaayu Malick Gakou ak Ahmed Aïdara.
Waaw, fa nañ dëkk de, ma dëkk fa man tamit. Fa la keneen ak keneen dëkk.
Ñoom ancien Yewwi yi ànd ak Sonko.
Waaw.
Di jàppale liste Pastef.
Waaw.
Loolu tax ma wax la ko, Géejawaayu Gakou ak Ahmed Aïdara.
Waaw, fa nañ dëkk comme ni fa ñeneen ak ñeneen dëkkee. Donc bu ñu loolu amee, defe naa ni logique bi mooy que ni ñu voté liste nationale. Liste départementale boobu.
Li bëggoon wax sax mooy Dina yomb ci yaak Aliou Sall.
Léegi jàpp naa ni ñu voté liste départementale boobu moo gën, ndax liste nationale bi, APR Guédiawaye, Takku Wallu Guédiawaye amu fa nit. Kenn ki ñu fay am réew mi la, mi ngi à la 27e position, donc ses chances pour être député mooy loolu. Kon jàpp naa ni tey buñ bëggee nekk dawal cohérence, dawal logique politique, dawal générosité politique, jiital intérêt askan bi ak tout sauf Pastef boobu nga xamante ni moom nañuy revendiquer tout le temps, wax unité opposition, tey war nañu mën a voter ñun ñëpp liste départementale boobu.
Est-ce que bañ a déggoo googu ndax nekk seen biir du leen porter préjudice?
Du bañ a déggoo, wax naa la ñaari responsable ñoo gàddu seen responsabilité, ñu leen koy nangu la ni ñoom dañu voter liste boobu. Loolu nag amuñu ci problème. Man li ma def, suñu base ñoo ñu ko dicté d'abord, suñu parti, ndax ñoo ma dugal ci liste Jàmm ak Njariñ. Ensuite suñu base bi ne ñu ñun duñu gis fu doomu Géejawaay nekk di dem di voter liste nationale boo xamante ne APR mënu fa am benn député. Je rappelle que législature bi passé ñun amuñu woon sax benn député, bii ñu bëgguñu ko xañ. Loolu nag, loolu responsable yi ak militants yi à la base ñoo ko bañal seen bopp, ñoo ko nanguwul, ñoo accepté wul situation boobu ni dañuy adhéré ci liste Jàmm ak Njariñ. Te defe naa loolu xel mën na ko nangu. Bu ñu demee nag ba élection yi jeex au soir du 17, ku nekk dem ñibbi ji nag sa kër. Sa kër mooy sa parti politique. Man APR laa bokk, mooy sama parti, Macky Sall mooy sama leader.
Macky mi nga xam ni ma nga toog rek ñëwul campagne si loola itam moom.
Waaw, war naa mën a nekk nag, ndax Macky Sall nag def na ci réew mi loo xamante ni nii fu mu toog loolu war na ko mën a campagnal, mu ñëw ak mu ñàkk a ñëw.
Ah non, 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 campagne nag nga nekk tête de liste nationale moom, c'est le terrain ici au Sénégal.
Mais les résultats waxal na boppam, Babacar. Résultats yi fi Macky Sall def, jëfam campagnal na ko. Réew mi toll na foo xamante ni tey defe naa nit ñi jarul woon sax ñuy sonn di campagne, ndax ku nekk gisal na sa bopp, ku nekk yaa ngi dundal sa bopp situation réew mi. Ku nekk war nga mën a comparer la nga doon dund avant ak la ngay dund tey, ban différence la am ak lan moo ci yokk. Sénégal fii lenn dong moo fi yokk loo xamante ni nii vraiment nit ñi remarqué nañ ko, mooy wax loo xamante ni amut yokk, ay wax wax lu dëgg. Loolu moom yokk na ci réew mi, mais à part loolu amul leneen lu fi yokk lu ci lu baax. En tout cas ay saaga yokku na, xaste yokku na, mais leneen lu positif lu yokk amul ci réew mi. Donc Macky Sall war na mën a toog bilan am campagnal ko, waaye tamit ak ay responsable ak militant yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi tey, kenn gënule wuñu campagne.
Dana ñëw du ñëw, loolooy laaj bi. Macky dina ñëw am du ñëw?
Waaw, loolu nag da nga koy laaj Macky Sall. Dina ñëwam du ñëw, man mënuma la ci confirmer dara.
Xanaa yéen waxu leen ko, xanaa waxu leen ko mu ñëw?
Mooy ñàkk ñëw Macky Sall yàqul ci suñu campagne dara.
Wax ngeen ko mu ñëw, mu ñëw.
Mi ngi Mais ñun suñu sañoon chaque jour ñu xëy gis Macky Sall.
Bëgg ngeen mu ñëw, bëggu leen mu ñëw? Lu tax waxu leen ko ko?
Ci lañ dëkk. Suñu sañoon chaque jour ñu gis Macky Sall, mais nag bu dee campagne bi rek la, dama lay waxal ni la Macky Sall mu ñëw ak mu ñàkk ñëw, la campagne se passe très bien. Ñi nga xamante ni ñoom nañu investir ci liste nationale bi, ñi ngi def seen liggéey normalement, ñi ngi parcourir le pays, ñi ngi drainer des foules, ñi ngi def ay porte à porte di wax ak sénégalais yi, di leen wax li nga xamante ni mooy suñu programme ak li fi président Macky Sall def mu jar bàyyi xel lool, tax ñu war ko jox majorité à l'Assemblée nationale 2029, mu ñëw ñu joxaat ko réew mi.
Yéen waa Jàmm ak Njëriñ, est-ce que yéen a ngi dégganteeg Macky Sall comme ni ñeneen ñi dégganteeg moom?
Ñeneen ña?
Te féetewoo ci Takku Wàllu, yenn responsable yi, WhatsApp ak
Mais ñun ñooy Takku Wàllu, Takku Wàllu.
Vocal.
Georges, Takku Wàllu.
Non, pas Takku Wàllu, oui.
Takku Wàllu, boo ci génnee Néné Fatoumata Tall, Guédiawaye, coordonnateur APR, nga génne ci doyen Mamadou Mboup, président PDS, Bass Mbacké Diatta, secrétaire général PDS, honorable maire Mor Woré Gueye de Rewmi, mooy secrétaire général u Rewmi à Guédiawaye. Yow boo ci génnee Maodo Ba bu LDR Yeesal bu Modou Diagne Fada, léegi ana kat moo ci des? Takku Wàllu ñun la. Takku Wàllu boobu mu ñoo ma investir biir Jàmm ak Njëriñ dans le cadre de l'intercoalition. Loolu dama bëgg mu leer. Président Macky Sall suñu leader la. À chaque fois bu ñu bëggee wax ak moom, mu wax ak ñun, mu wax ak ñun, xelal ñu, encouragé ñu, jàppale ñu, taxaw ñu. Président Macky Sall musul ñàkk a communiquer ak ñun. Loolu defe naa ni beneen wax la.
Ak ñoom Fadilou Keita ak ñoom Waly Diouf Bodiang bu ñëwee nu sàkkal ko pexe ci wàllu yoon, ndax yi ñu gàll ci kawam, faatu gi fi amoon ak koomu réew gi ne moom ñi mu àndal dañ ko naax saayal.
Waaw, Fadilou dafa war a xam ni Nafi sax mënta tere Macky dikk ci réew mi.
Kuy Nafi?
Foofu laa yem.
Xam nga comme Georges.
Nafi Ngom Keïta.
Ah waaw.
Ah, yaa ko eggale. Mais daal li ma leen bëggal xamal, ñoom ñooñu comme ñoom ñooy dof yi làng riire ca làng ga, luñ bëgg a wax lu rëy, gros mots yëpp ñoom nañ koy prononcé.
Sonko nee na Farba Ngom ca Agnam do bii sa yow bii mooy sa élection mujj ci sa giiru dund, loolu noo ko gisee?
Waaw, moom mooy Yàlla, moom Yàlla da koy dee, moo tax moom mu war a décider loolu. Waaye nag nañu seetaan loolu. Man je pense que procureur war na wax ak monsieur Ousmane Sonko, ndax nag boobu ba tey li nga xamante ni mooy rôle am, mooy liggéeyam, moom lay def di menacer nit ñi. Procureur sax du menacer nit ñi, yoon lay doxal, mais moom day dem au-delà du travail ou bien du rôle du procureur. Moom mooy wax ki nga xamante ni moo war a wax ci réew mi, ñi ñu war a jàpp, ñi nga xamante ni sàcc nañ, ñi nga xamante ni def nañ nangam ci réew mi. Loolu yëpp moom moo koy décider, moo koy tënk, moo ciy communiquer. Jàpp naa ni procureur boobu war na soit wax ak ministre de la Justice, mu wax ak premier ministre bi mu arrêté, ndax nag lii honoré wul sax justice su réew. Nit ko xamante ni mooy taxaw. Te li ma ci jaaxal, bu ñu waxee propos campagne la, moom à côté tey ñi ngi xëy dégg ni ñi mi ngi porter plainte Madiambal Diagne ci ay propos campagne. Donc man daal comprendre ma ko. Nit la ko xamante ni du may bëgg sax di wax ci mbiram, ndax bu bëggee coup d'éclat wala coup politique day sànni benn os à ronger, nit ñi nekk ci di commenter, moom mu jàllaat ci leneen. Loolu nag waruñ ko mayeti. Defe naa ni Farba Ngom, doomu Agnam, doomu Fuuta, def li mu def ci réew mi, dëkkam fonk ko lool, mu leen di jàppale. Nga ni ko yow dootoo bokkati élection ci réew mi, loolu dañ koy seetaan ak waa Matam ak waa Sénégal, parce que ba xam moom moom réew mi wala maamam nañ décider ni moom réew mi ba kenn du fi taxaw dagaan baatu askan bi.
Jërëjëf Néné Fatoumata Tall, ancienne ministre, candidate ci élection législative yi ci liste Jàmm ak Njëriñ ca département de Guédiawaye. Yaakaar Aliou Sall, yéen ñaari candidat yu Jàmm ak Njëriñ ca foofa ci Guédiawaye. Jërëjëf Georges.
Waaw Babacar, nga may ma rek ma lancé appel population Guédiawaye.
Da nga bëgg a campagne.
Ba waa ci campagne nañ nekk, fot ci ndab, fotaat ci ndab, du bëgg lekk borom moo tey. Gis nga ñun ba ñu jógee fii ba tey, xeer yañ fa tegoon kenn tegaatu fa xeer, lañ tabaxoon kenn peinture gu ko, kenn dolleegu fa dara. Kon nag defe naa ni ñun ak la ñu fa liggéey yépp mérito nañ ñu jox ñu seen baat, ñu dem représenté ji leen Assemblée nationale.
Jaajëf.
Kon nag ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ni nañ ko Seen jàmm ak njëriñ.
Merci. Jërëjëf Dieynaba.
Jaajëfal la bu baax Babacar Fall, remercier également invité Néné Fatoumata Tall. Retour sur le plateau, ñëw ak yéen léegi.